عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع السبيع مسهب الختاب، سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وزورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام، سيدنا سفينا المقدم عند الذي تسكو لديه الدم، محمد وسيلتي وجنتي عن الأعاد وأسى وجنتي، وآله وصحبه الأبرار في الآل والمال بالتكرار. هذا وقصد قمة تقرر عين النبي بها كما تبر. نويت من ظلام خدمة تزر مصفعا بي كفيت ما أزر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجائه كفاني صدمة. أحمد على خروج من درر وكل سوء وغناء وخرر. أذكره شكرا يجر الصيدا بسر ولا يجر نهوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وزعزع الخرورا. فقمت ناسما لسي المقدمة مصليا بها على من خدها جالبة المراغب في عاجل كعاجل لراغب. سميتها جالبة المراغب في عاجل كعاجل لراغب. قد انصرفت للمراد القائلا مع الصباح بايتا أو خائلا.
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ca Daaru Ndiaye, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ngi safoo DSTV bu Touba. Ñoo ngi fii ci Mbàkke Kajoor, ñëw fii ci Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Moussa Serigne Bara, doon jàmbaari Serigne Touba, doon jàmbaari l'islam. Ñëw fi siyaar si ko, waxtaan ak moom ci màggal gi, waxtaan ko ak diggam Serigne Moussa ak Serigne Bara, ndax ay mbir yu bari am na ci biir yu doomu aadama yi war a xam. Mu ngi gis ne jëwriñ gi toog na fa yëkkati ay xasida sëñ di taalibe Serigne Moustapha Mbacke mii ak yeneen jëwriñ yoo xamante ni ñu ngi ci biir daara ji. Sang bi yar leen, yor leen, tatagal leen ci xasida, tatagal leen ci lu baax. Kon sang bi Mbacke, yaa ngi def liggéey bu am solo, ñu ngi la ñaan nga yàgg fi loolu te ànd ko wér. DSTV bu Touba ba fa ñëw, sang bi di la siyaar bu baax. Kon Serigne Moustapha yow moo yor kaddu sang bi. Waaw, Serigne Moustapha, ñu ngi leen di la siyaar bu baax.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa 2STV bu Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen safoo bu baax. Tey nag ñu ngi fii kër Serigne Moustapha moom Serigne Moustahine Bara, ci bis bi nga xam ne si la ñuy fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye ñuy nafar lenn rek ci ay ak ñuy fàttaliku lenn ci moom, waaye di nafar ci ay jikkoom. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci li mu nekkoon ba ni mu fi jógee, loolu rek lañ doon dundal ci bis bi. Fàttaliku nañ ko ci alxuraanul karim, jàng nañ fi ay kaamil yu takku, waaye jàng nañ fi ay xasida, defi asalaatu ala nabi, jàng fi xasaayit, kuréel yi ku nekk jàng fi, ñu bernde, sant bu baax. Waaye nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, lenn ci ak dundam day baax ñu koy fàttali mbokki taalibe yi, di ko fàttali mbokki jullit yi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa nekkoon nit ku bari yërmaane lool, nekkoon jàmbaar, bari yërmaane sax taxoon na ñun Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daana def bu waxtu nawet jotee muy wër dëkk yi di bind tànk yi, ndax waxoon nañ ne ku mas a bind rek da nga fekke déwén. Am na xesa buñ ci nettali sax, nga xam ne da doon bind mbooloom ba mu yàgg, am ku bind tànkam, mu daal di ne ko borom tànk bi ni jóg fi, borom tànk bii du fekke déwén. Borom tànk boobu rang ba yegg si waat, mu ne borom tànk bi waxoon naa du fekke déwén, waaye boo indee 30 dërëm Dinañ la dimbali. Jëmm jooju dem wut 30 dërëm ba indi ko. Bi mu dikkee, mu ne ko yokkal na la ci sa dund 30 at. Wax nañ ne kooku 30 at ya fa at mu mujj mi, nettali nañ ne bi mu demee ci sëñ Sohaybu bu dana ko yaa ma koy jullee. Mu ne ko lan? Mu ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxoon na ne 30 at lay dundaat. Wax nañ ne jëmm joojee weesuwut at moome. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doonoon koo xam ne tamit maanaam tawfeex la woon ci mbindeef yëpp, ndax yërmandeem ju bari daan laabire ñëpp. Doonoon ku bokk ci ñi nga xam ne tamit ci liggéey bu wér boo xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax wax nañ ne bindal na Serigne bi 25 kaamil ci loxoom, te bokkut ak kaamil yi nga xam ne mooy kaamil yi bokkaate yi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tamit, buñ xoolee ñi nga xam ne moom la bokkal Serigne Touba, yaakaar naa moom rek moo fi ganee jamono Touba fii soroor bi nekk. Moom tamit moo ci ëpp lu ma xam ne moom la bind ci ay xasida. Kon dundam gépp da koo jeexoon ci liggéeyal Yàlla, waaye da koo jeexoon ci liggéeyal Serigne Touba, waaye da koo jeexaloon ci jaamu Yàlla. Kon bis bi biñ fi ñëwee tey, loolu la ñu sëtam bu baax bi won, muy Cheikh Moustapha, li nga xam ne moom la Serigne Bara doon dund rek, loolu la nafaraat fii, muy jàng alxuraan ak xasida ak soññi nit ñi di leen jëmale ci Yàlla, waaye soññi nit ñi di leen xamal lan mooy ak taalube. Kon xam naa kàddu yi dañ koy tënk foofu, ndax dafa mel ne waxtu yi dafa gàtt, waaye di si profité rek di ñaanal Cheikh Moustapha Moustahine mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax ñun ñi yor kàddu gi bokk nañ ci ñi nga xam ne moo nu yar, yor nu, xamal ñu. Ban dalee ànd ak moom ba léegi, mosuñoo digal loo xam ne njariñu àdduna da see nekk wala njariñul boppam. Dañuy digal li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, waaye dañu tere li nga xam ne moom la nu sunu Borom tere. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal mbokki taalibe bi yëpp, képp koo xam ne ñëw nga fi rek, sunu Borom faj sa aajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, macha Allah, sang bu tedd boobu yoroon kaddu ko Cheikh Modou Moustapha mu Sëñ Moussa Bara. Xam naa ne xataayu jamono gee tax activité gi sang bi di ko waajal. Xam naa ne kaddu yi nag mënoon naa ëpp loolu, waaye nag tawfeex la sax, tawfeex la. Macha Allah, di ñaanal Mbàkke Balla nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. 2STV daal bu Touba gi nii, sang bi ñaan rek lañ soxla, ndax suñ télé, suñ site bi bëgg nañ mu dem ba doon ay télé télé, te it xam nañ ne mën nga ko, ndax ñooy dégg ci ku baax ki Sëriñ Moussa Mbàkke, ñi xam gégg ay kiramam, ndax yàgg nañoo ñëw fee ca këram gee nekk jumaa ja, daan fa jàng, ndax sëñ Baara mi di sa rakk, ñoo yàgg nañoo toog di ko jàngal ba ci gàmm gi. Kon yaakaar naa ku man ku miin ko sëñ Moussa la, ku leen xam laa, ndax ak njabootam laa dëkkal, te damay dégg ñu wax ci yéen lu bare bare, damay dégg Baye Mor Dieng dama ne ci histoire lu bare bare ci sëñ Moussa Bara. Te kon xam naa ne yéen doo leen ndaw yi Serigne Touba ngeen, di jaamu Yàlla ngeen. Ñoo ngi ñaan daal sang bi nga ñaanal DSTV bu Touba mu nekk ca kaw ca kanam, incha Allah, ci lu baax. Bisimilah Mbacke Balla. Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ko wér. Mbokk yi safoo DSTV bu Touba, tey ñu ngi fii Mbacke Kajoor, comme niñ leen ko baaxee da waxee, ñu ngi continuer di ànd ak yéen ba tey dina woon xew-xewu Mbacke Kajoor. Tey ñu ngi fii ci waañu Serigne Moustapha Mbacke ilmu sëñ Moussa mu sëñ Baara, ñu toog ak jëwriñu cuisine yi. Waaw, jëwriñu soxna yaa ngi nii, jëwriñu góor yaa ngi nii, kii tamit ci jëwriñu soxna yi la bokk. Yaay booy, ñu bëggoon a xam tur wi ak sant wi.
Soxna Adama.
Soxna Adama. Waaw, jëwriñ, tur wi ak sant wi.
Sëñ Mbaye Dieng.
Serigne Mbaye Dieng.
Dieng, waaw.
Soxna si, tur wi ak sant wi.
Soxna Khady Gueye.
Soxna Khady Gueye. Waaw, kon sëñ Mbaye, ñu njëkkee ci yow. Sëñ Mbaye, bi ñu bëggoon a xam waañu sëñ Moustapha bi, nan ngeen ko organisé ba waañ bi jaar yoon?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Moustapha, jërëjëf Serigne Moustapha, jërëjëf Serigne Moustapha. Ñuy wax rek ci turu waa daayira Muxaddamatul Xidma, ci mbooleem góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñoom ñëpp marché nañ ñëw teew ci bisub sëñ Mouhamadou Lamine Bara bii. Ah, taxawaay biñ ci taxaw nag rafet na lool, surtout ma rawatina waa soxna yi. Ñi ngi ci waañ wi, ñi ngi ci togg bi ñu xëysee, ñi ngi ci defar caagri yi, bi ñu paree ñu taal añ yi, bi ñu paree it aussi gis nga ko, ñu ngi ci reer bi. Ah, kon soxna yi moom gàcce ngalaama, li leen waran yëpp def nañ ko. Góor ñi taxawaay bi ñu waroon a am ci wàllu organisation bi yëpp, ci biir kër gi ak ci biti bi yëpp, ñoom it taxawee nañ ko. Kon daal gàcce ngalaama la ñu war a wax, ndax lépp rafet na.
Waaw, waañ wi suñ bëggoon a xam xayma waañ bi, bis bi ak gàtt yi, ci lan la toll?
Waaw, budget waañ wi de, buñ ko doon xayma, dañ ko xayma ci 1 100 000 francs wala 1 200 000.
Gàtt yi.
Li fi dem ci ay frais àgg na ci foofu. Ci diggante la nag yi ak ceeb beeg diw beeg xeet yooyu daal, buñ ko calculer, budget bi àgg na foofu. Waaw, waaye nag sëñ Baara moom lu ñu ci def rek doyut. Waaw.
Lan ngay soññaat mbokki taalibe yi nekk ci waañ bi?
Waaw, li ma leen di soññi daal mooy ñu góorgóorlu rek te bañ a geesu. Liñ def nii tey daal, bu subaa nañ mel ni defuñu woon dara. Nañ tàmbaliwaat ab liggéey, ndax sëñ Tuubaa am koy liggéeyal doo wàcc.
Suba goo xëyee rek da loo defan rek danga bu ko geesu neel sa kanam rek, tànki kanam daal. Loolu rek lañ ci amoon luñ ci wax.
Waaw, jërëjëf sang bi Yaram Fall. Kon ñu jox kàddu suñu yaay booy doon jëwriñ ni soxna kuy seen yi. Yaay booy, nan ngi dundee waañ wi ak tàngoor wi?
Ah, sant rek, di sant Cheikh Moustapha rek, di ko sant mu yàgg fi te wér. Sant nañ ko lool ndax bis bu toll nii képp koo xam ne jox na la ko, yow la jàppale. Ah, ñu koy sant di gën a góorgóorlu. Ñun nag di gën a doole suñu bopp rek, di ñaan ca kaw ca kanam. Sant nan nag, sant nan lool, di ñaan mu yàgg fi te wér. Wasalaam.
Suñ bëggoon a xam li mu mën yi, li mu mën yi ci la la toll.
Li mu mën yi, yenn saa yi rek préparé comme ci mbooloo mi toll, yenn saa yi ñu def ay 10 mbana, dañ def 15 mbana, comme ci nu mu toll rek, di ko togg añ, di ko togg reer. Ñun dañuy togg ba ngoon rek, dañuy xëy togg rek. Depuis 3 fan dañ ko fi toog rek, chaque jour togg rek, ngir bégal jaam ñi ak ñi fi fekk sek taalibe yi.
Mais gis nañ kër gi fees na dool ak mbooloo ñoo xamante ne ay taalibe Sëñ Moustapha lañ ak ñi nga xamante ni duñ ay taalibe Sëñ Moustapha ñëw di xéwlu si. Nan ngeen dundee ñooñu ak situation yi ak mbooloo mi ak la togg gi?
Xanaa sant rek, sant rek, di ñaan ku dikk lekk ba suur, naan ba màndi. Ñun loolu moo tax a jóg, te loolu moo gën a sëñ Baara, moo gën a Seex Moustapha Moussa. Waa di góorgóorlu rek, ku fi dikk daal lekk ba suur, naan ba màndi. Bëgguñu la naqari kenn, ca kaw ca kanam.
Macha Allah.
Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw.
Lan ngay ñaanal site bi DSTV bu Touba?
Xanaa di leen ñaan ca kaw ca kanam, ngeen yàgg fi te wér. Yéen ñi ci nekk, Yàlla jëmal leen kanam, ndax lii neex na lool. Wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na. Wax fa dëgg Yàlla, ca kaw ca kanam.
Lan ngay ñaan DSTV bu Touba?
Waaw, moom yéen daal lañ leen di ñaanal moom Yàlla yàggal leen fi loolu te naan ko wér. Lii ngeen tàmbali it, Yàlla na leen Yàlla lafal cat ba fépp fu ngeen ci bëgg a àgg ngeen àgg ca. Loolu daal ñu ngi leen ko ñaan ci daraje Serigne Bara mi tax ngeen jóg ak jëmmi borom bis bi. Jërëjëf.
Macha Allah, DSTV bu Touba, yéen ñi koy safoo, kon tey ñu ngi ñëwoon fii ci waañu sëñ Moustapha mu sëñ Moussa Bara. Lii lañ leen indiloon ndax yéen seen mbégte rek mooy suñu mbégte, seen soxla mooy suñu soxla, seen yitte mooy suñu yitte. Soxna Khady Gueye mu sell mi ñu ngi ko ñaan te mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Jàmbaar la, DSTV kontaan na ci yow. Gisaa la waxee, jërë ngeen jëf, addi incha Allah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.